Fu ñu jógee, mais ci occidentaux yi la, mais lañ leen a dooleel de trop. Tey man, tey jii moo bëggoon def promotion góor jigéen, léegi ma nekk millionnaire. Su ma bëggoon def promotion lu bon, léegi ma nekk millionnaire. Anecdote bi ma la ci jox, dafa am benn imam koweïtien bu ma mës a fekk Bergamo, ma jox ko sama benn projet pour ñu financer ko. Moom jumaa yu bëri en Europe moo leen di financer. Mu ne ma mën na financer projet bi à 200 %. Chaque année ñu jox ma budget di 100 millions, mais damay xeex këru diine yi Sénégal. Man nag loolu def moo ko defee, sama papa day jël jaasi rek rayee ma ginnaaw, parce que yow li ngay bëgg a xeex, loolu mooy l'islam. Ma ne ko par exemple bu fekkee tey da nga jël tarixa tijaniya, ma ne ko tarixa bi du leen dul astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi. Bu dee yii de dafa xaram, nañ ànd ñun ñëpp ñu xeex ko. Mënuma lii kay xaraam la. Ma ne ko lii moom mooy tarixa bi. Ça veut dire que kon lobby yi ñoo nekk seen ginnaaw di leen di jaxase ak soufisme ba ñu yaakaar ne ñoom mën nañoo xeex jikko yi, te yàgg-yàgg rek dëgg moom mooy féete kanam.
Macha Allah.